Yonent bi alayhi salaam nee na: siyaamu yawmi arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Hadisu Abu Qatada ci Muslim. Mu ni am naa yaakaar ku war bisu Arafa dina la faral bàkkaar yi at bi weesu, waaye at bi ñëwagul. Waaw, ci li ma teewlu ku dul yonent bi, dégg nga, Arafa mooy loo xam ni dañ lay defal dañ lay jéggal bàkkaar yoo defagul, dañ lay jéggal bàkkaar yoo defagul par anticipation. Loolu keneen amu ko ku dul Arafa, woor bisu Arafa. Moo tax mu na ngeen woor bëccëg, te bu ngeen waree ngeen bari di tudd Yàlla, di zikkar, dégg nga, di sàkku njëgal ci Yàlla, di jàng Alquran. Yonent bi alayhi salaam nee na: xayru du'a du'a yawmi Arafa wa xayru ma qultuhu ana wa nabiyuna qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mu ne ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaan bisu Arafa, mooy ñaan bisu Arafa. Yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam moo gën ci ñaan yi. Lu gën tamit man li ma wax ak yonent yi ma jiitu mooy laa ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Di dëggal kenn Yàlla ak nguuram, dégg nga. Bu ko defee bisul istigfaar la. Istigfaar lu bari ay njariñ la, rawatina bis bi nga xam ni bisu njëggal la, te bisu goreel ci safara la, bisu gore ci sawara la. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na maanaam bisu Arafa amul li Yàlla di goreel ci safara lu toll noonu, lu muy goreel ci safara ci bis boobu, dégg nga. Mooy ñi nga xam ni mbugal ji waroon na ci ñoom, ñu war a dem safara, ñu goreel leen, dégg nga, affranchir leen, amnistie leen ci safara, dégg nga, Yàlla du leen mbugal, jégal leen. Mooy li ñuy wax fi fidaaw. Waaw, fidaaw dëgg-dëgg bisu Arafa la, waaw.